Jonn male ci lamiral.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tissu bu rafet bii ma sol.
Waaw.
Moo ci xotti ñaar yu bokkul.
Macha Allah.
Jox ma ko addiya sëñ Masamba Mbàkke. Dama ko waxtaanal ci màggalu sëñ Masamba gi. Mu bég ci lool, def teraanga ju rëy ji. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amin.
Ñawkat bu mag bi ñaw ko di Fadel Couture.
Alaaji Seex Ñas, Fadel Couture. Ca Golf.
77 096 17 16.
Mu ngoog. Mais tey daa mi ne bi mu la defal ci biir moom, am na ku may message naan ma sëñ Ablaye tey moom am na lu ma wax loo xam ñeme ma ko ci kaw sax waaye Ñaw bi daal macha Allah.
Waaw, moom daal tubaarkàlla rek. Sant sëñ Xaadim Gueye ca Kër Massar.
Sëñ Xaadim Gueye.
Montre bu rafet bii ma takk moo ma ko takkal.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Maa invité woon ndogu barki démb. Teraanga ju ne mu def ko nag ndeysaan.
Ndeysaan.
Te yaayam moo ma boole woon ak moom.
Macha Allah.
Ajaratu njéeme jàmm sëñ Fallu. Muy nit ku baax koo xam ni teraangaam du deñ ci man. Su ma nekkee Amérique magam teraangaam du deñ ci man.
Macha Allah.
Yàlla leen Yàlla jàppale te taxawu leen.
Amiin.
Amiin, amiin.
Jërëjëf soxna maam Kumba. Maa ngi nuyu public bi nag. Ñi ñëw ñëpp.
Dëgg la.
Xàmmee naa ci sama rakk sëñ Jiili Laam mu baax mële. Ak sëñ Abdul Baax yi. Ak sëñ Mot Samb.
Sëñ Mot Samb.
Waaw, di sëtu
Jox na ma montre bu rafet boo xam ne yow yaa ko
Samb, waaw. Seex Amar Samb mu baax mi. Mbokk sëñ Mouhamadou Gueye Jëmooy.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Sëñ Touba rek am ñooñu. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Teg gu ñuy ziyaare ba tey. Ba tey ñu ngi koy ziyaare.
Dëgg la.
Boo demee ca doomu sëñ Fallou ja, dafa nekk ca seen biir kër di fa liggéeyal Sëriñ Touba.
Ndeysaan.
Waaye ba tey ñu ngi koy ziyaare la des ca teg. Ñu ngi lay ziyaar bu baax di la dalal. Di nuyu mbokk yi ci plateau bi yëpp rek, bàyyiwuma kenn. Di leen béggee bu baax a baax a baax. Waaw, li nga laaj, dëkk bu tedd ba di Njaaréem la amee. Muy al buqatul mubaaraka. Noonu la ko sëñ Touba tudde woon. Mooy pàkk bi nga xam ni Yàlla barkeel léppam, muy Njaaréem.
Ndeysaan.
Suuf soosu nga xam ni ba àdduna daj, foofu rek la Sëriñ Touba sax 15 at ci zaahir li ñu xam. Ci histoire yoonu murit, amul fenn fooy dàkk sëriñ bi am fa 15 at ci dundam fu dul Njaaréem. Mu ñëwoon fa bisu altine, tolloo ak 15 janvier 1912. Ba mu fa agsee tam, la mu waxoon mooy: raamoo masiir yi ilaa Njurbel la daa lasasin law ayanoo sirra ma fi sayri ma raamu. Ñu ne ko lu tax? Mu ni fa sayru mawtun ala man naazau wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Nee na ñoom tubaab bi bu ñu xamoon fii ñu may indi li ma fi war a fekk ci ay secret ak ay daraja ak ay may yu ma sama borom dencal, kon ñoom ñu ma fi indi sax duñu sàkku indi ma fii. Ñu ngi koy def ci réer rek, waaye xamuñu li ma fi Yàlla dencal. Mu ni ndax ñëw gi may ñëw Njaaréem dafay nekk sama yëkkatiku, nekk sama teddange, nekk sama sax ba faw. Te ñoom tubaab bi day nekk seenu toroxte, nekk seen xëccoo, nekk seen musiba, nekk seen dee ba faw. Njaaréem googee bokk na yi fa Yàlla jagleel Cheikhul Khadim, ki gën ci mbindeef yépp. Nga xam ni léeg-léeg wàllu yub Yàlla liggéey 100 at ci yoonu Yàlla du gént yenant bi. Waaw, te du wàññi dara ci wilaayam nag. Mën naa am wilaaya ju réy te du gis sax gént yenant bi. Ñii am yitte lool ni janeer naa ko. Ñii am yitte lool ni gis naa ko benn yoon. Ñii am yitte lool ni man de ñaari guddi laa am ak moom. Ñii am yitte lool ni wax naa ak man waaye gisuma jëmm ci. Ñii am yitte lool ni leer la ma feeñoo waaye gisuma jëmm.
Waaw.
Seexul Xaddim moom am 15 fan. Bis bu jot mook rasulullahi.
Ndeysaan.
Ci néegam bi tudd baytu rasul, baytu rasul lañ ko tudde, mooy néegu yanant bi. Fi mu ne boo fa demee tey, Maam Kumba, ñu ngi fa sotti xeeti gëtt yi dàq ci àdduna.
Ndeysaan.
Taal ca cuuraay ga.
Macha Allah.
Boo nee fa neem mu dugg rek, ca ngay yëge lépp. Da ngay dugg rek xam ni fii rek la yanant bi waroon a wàcc nag.
Wallaahi.
Sedd ga nga fay yëg daa nuroog sedd ga nga yëg ca Madinatul Munawwara. Boo demee ca rawdu rasulullah, moom ngay yëgaat ca baytu rasul, ca kër ga mu dalaloon Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, liggéeykatam ba.
Ndeysaan.
Def fa 15 at nag. Boobu privilège defal nag Yàlla defal sëñ Tuubaa, moo tax benn fan bu ne mu fayee ko ko at. Xam nga 15 fan la ko fa gane si. Sunu boroom ni ko nag mënta ñàkk, kon benn fan bu ne dama koy faye at nga fiy sax. Moo tax mu def 15 at biir Njaaréem.
Muy 15 ans yi.
Muy natt yooyu faaw, ndax li mu am dafa rëy. Fekk nag daana ko gis miraaran, waaye boobu gis nag moom day beneen mbir. Waaye sëriñ bi daana gis Rasulullaay miraaran. Am na ci yoon woo xam ni sax dañoo toog lu mat 10 fan kenn gisu ko moom sëñ Tuubaa.
Ñu laaj ko ñépp, ñu ni gëj nañ koo teg bët. Bi 10 fan yi matee ba teg, ci la ñu jékki-jékki yëngu, yëg yëngu buy ñëw. Sëñ bi daan génn day ànd ak yëngu. Nu jékki-jékki xeetu zikki Guerlain bi di xeeñ.
Maa la ko wax.
Ñu xam ni mooy génn. Bi mu nee tëll, sëñ Massamba nañ defaraat toogin bi, ku tedd ki ñëw na. Ñépp daal di waaf. Sëriñ baa ngi yor palaat, teg ci cafetière, teg ci ay kaas. Bi mu ñëwee ni asalaamu aleykum, ñu ne wa aleykum salaam. Mu ne xanaa namoon ngeen ma? Ñu ne ko waawa Mbàkke, mënatuñ laa muñ. Mu ni sant leen Yàlla, daa am lu ma doon liggéey barzaq. Falaa nekkoon fan yi. Daal ni am naa faak jataay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jataay boo xam ne sàllaaw sama kaas yi ci laa ko doon xellil muy naan. Xanaa ma xellil leen ci ngeen barkeel. Bi mu xellee ki sës ci moom dana ko riig kaasam, mu naan ko bay bëgg a toj kaas bi. Mu xelli jox ko ca topp, di ko def ba agsi ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ni nikk kaas bi ni ko jox ko mbokkam yii ku mel ni sëñ Paate Amar. Ni ko man Mbàkke bi ma yemee ci yow laa toog far yem ci yow. Jotewu ma ci Rasulullah, ci yow laa jotee.
La ilaha illallah.
Doy nga ma sëkk, maa ngi yem ci yow.
Ndeysaan.
Kon daana ko gis miraaran. Moom Serigne Touba. Am na jataay boo xam ni sëñ Masamba Kanni Bousso la ko wan. Nga xam ni guddi gàmm la. Serigne Touba ànd ak sëñ Masamba Kanni Bousso dem ba ci barab ñoom ñaar rek ak Yàlla seen borom. Mu jékki-jékki gis sàkket bi mel lu ñuy lalli. Mu sedd guyu ànd ak ngelaw. Nis tuut ñu gis Rasulullaay toog nele, sëriñ bi boof di ko tagg ay xasaayit yoo xam kenn mësu koo dégg ci àdduna. Sëñ Masamba Kanni Bousso nee na sama bëtama may. Sëñ bi di ko jóor Rasulullaay di ko tagg ba fajar di jot. Mu mel ni sàkket bi dafa defaat ni aw laf. Rasulullaay jaar ci dem, sàkket wi delsi. Sëriñ bi jóg ni ko Rasulullaay fi ñëwoon, moom laa doon tagg. Loolu def na ko ak moom. Gis na ko ca Mbàkke Kajoor. Gisante boo xam ni tuñ ak tuñ la waxee ak moom. Ni ko yaral taalibe yépp ci yitte ci seen borom. Looloo waral sababu mu taxawal yoonu murit ca Mbàkke Kajoor. Gis na ko ca jàkka yi sëñ Mbàkke Madina ca Daarul Xuddoos. Ca la ko waxee yoonu tukki weeg li ciy aju yépp ci ay natt. Kon gis na ko miraaran.
Ak ca gànnaar.
Ak ca gànnaar.
Wirdul maaxuus.
Mu jox ko wirdul maaxuus min Allah bi waasita rasulillah. Kon li mu ko gis yu baree bari la. Waaye bu njaarim bi moom day beneen mbir boo xam ni 15 fan mook Rasulullah képp.
mbir, waaw. Sallallahu
Sëñ bi di ko ganale ca néegam bu tedd ba tudd baytu rasul.
Dëgg la.
Kon loolu Njaareem la xewe.
dëgg la. Ndeysaan.
Ndax njaareem la lu nekk di amee.
Macha Allah. Soxna Wuli, da nga am question yow, question boobu macha Allah. Balaa sëñ Mor a ñëw.
Sëñ Bichri, man de dama amoon question ci xasida bi ñuy wax alaaman.
Wallahi fi ma toog sama xele nga ci hada sulamul wusul.
Wallaay.
Fi sana, wallahi fi ma toog. Dama noonu su ma paree, question bi ma koy tàmbalee mooy jamilul muhayya zakiyul hija. Te ci biir alaaman la nekk. Fi ma toog nii loolu laa nekk di xalaat. Yàlla xam na ko.
Waaw, kooku Rasulullaay ko moom xam nga ni de.
Billahi huwa al muhtamal muktafil muktafa.
Waaw.
Bihi wal wakiilul ajir Murabban murabbin rasulun.
murabban murabbi rasulullah. Waaw, alaaman rek a ko moom.
Soxna Uli, demal.
Fi ma toog sama xel ci loolu rek la ne.
Wallaay. Muy xasida boo xamante ni Sëriñ Saliou daf ko boole woon ci ay sasam. Donc ñun dañ ko doon jàng. Waaye dañu doon wax ni xasida bi boo koy jàng, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay teg sa loxo sa bopp, dafay teg loxoom sa bopp ba keroog ngay pare.
Mooy teg loxoom sa bopp. Di la ñaanal. Waaw, wér na loolu.
Donc bëggoon naa nga ñëw ci bu baax.
Waaw, loolu sëñ Abdul Qadir waxal na ko boppam. Moom Serigne Touba. Nee na alaa man moom am na xaasu boppam joo xam ni jële nañ ci Serigne Touba mi ko tagg Rasulullah. Mu ni xasida gii, képp ku toog di ko jàng, na la biir ni Rasulullah mi gën ci mbindéef yi sallallahu alayhi wa sallam mooy toog ci sa wet, jël loxoom bu tedd ba teg ko sa ndaalu bopp, di la ñaanal ba keroog ngay jeexal xasida gi. Feek bàyyi woo xasida gi du bàyyi di la ñaanal. Kooku alaa man moom moo am boobu jagle boppam. Muy xasida goo xam ne moom Rasulullah képp la ciy waxal nag. Kon ne ko sëñ Xaamidun waxee léegi ci bayit boobu.
Waaw.
Nee na ku rafet la woon boo jàkkaarloog moom, waaye xelam a gën a rëy ci xel yépp.
Dama la ko wax.
Waaw, xelum Rasulullah kenn amu ko.
Waaw.
Waaw, xel mi Yàlla joxoon Moustapha, kenn amu ko ci mbindeef yi. Taar bi mu ko jox nag, njàqare loo am boo jàkkaarloog moom fàtte sa problème, ndax rafetaay bi nekkoon ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi
Da ngay xool yenentu Yàlla Yuusufa alayhi salaam, dafa rafet a rafet ba jigéen ñi dagg seen loxo ndax gis taaram tiit. Waaw, gis taaram tiit. Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasa lillahi ma haza basar. Nga xam dañoo jàpp ndax kii sax nit la, di dagg seen loxo yi. Te nee nañu téere yi nee nañu Yuusufa alayhi salaam genn wàllu taar la ko Yàlla may. Taar complet la jox Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, daa mel ni beauté.
La beauté toute entière dans tous ses états, moom lañ jël may ko rasulullahi ci rafetaay. Moo tax sëñ Tuubaa wax foofu ci alaaman ni rafetaay bépp la Yàlla jël mooñal ko rasulullahi, boo jàkkaarloo xar kanam bi fàtte sa njàqare. Mu ni xel mi mu am nag, xel mi jéggi na xel yépp, ndax zakkiyul xijaa la am. Xel moo xam ni dañ koo sellal, xel mi rëy lool, jéggi ñépp. Moo tax sax amoon ñuy tuumaal yanant bi, jàpp ni alxuraan xel mi rëy moo ko wax. Waaye dañoo dem ba mu yàgg ñu ni mënta nekk waxam, waxi Yàlla. Am na sama yu mu tuubloo, mënta nekk waxam, waxu Yàlla. Ndax boo xoolee alxuraan, mënuñu wax ne yanant bi analphabète la, koo xam ni jàngul, mënta liir, mënta bind. Nan lay mën a waxee wax joo xam ni li savant yi découvrir woon yépp mu ngi ci biir alxuraanu karim? Kon kii waxu ko de, dañ koy tooñ rek, waaye Yàllaa ko wax, sako ko mu ëpp ñëpp am xel nag. Waaw, kon yanant bi ëppoon ñëpp xel. Ala man daal xasida la goo xam ni sëriñ bi yanant bi la ciy tagg, di ko fa jóor ay woy yu rafet, di wax taaram, di wax yaram. Mu ngi wax ni moom yarekat la boo xam ne Yàllaa ko yar, mu yaraat képp koo xam ne mbindeef nga, moom rasulullaay. Di wax ni boroom xel mu rëy la, di wax ni boroom fit la, di wax ni boroom teraanga la, di wax ni ku ko liggéeyal tàggoog sa njàqare, sa ñàkk. Te yooyu sëñ Tuubaa di ko jóor yépp jaar na fa ak sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax xam ngeen moom rek la doon liggéeyal. Te sëriñ Tuubaa tey lu waay bëggati wuti ko ci dëkkam. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, nee na maa ngi koy ñaanal salaatu boo xam ni daf may wan jëmmi yanant bi fii ci àdduna ak ëllëg ca yowmal qiyam. Mu wan ma ko nag ci bët, ma gis ko jëhërën ba nga xam lu nekkoon sama njàqare xol dama koy teggi. Waaw, dootuma am benn njàqare.
Xam nga sëñ Abdou Lahad bu sa maram daf maa yónnee message.
Waaw.
Nee na mi ngi lay ziyaare bu baax. Nee na naa ko joxal addiya ci sëñ Masamba Kanni ji nga tudd. Xam nga alkanini la.
Waaw.
Maa ngi koy ziyaare moom, émission da koy topp ba mu jeex. Sëñ Abdou Lahad ku baax la.
Waaw, maamam kenn.
Nee na moom benn question la muy salaatan yi ci biir xalaaman.
Waaw.
Nee na salaatan yi la bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw.
Salaatan yi ci biir alaaman.
Waaw.
Salaatan gu njëkk gi mooy salaatan takuful balaa waradaa.
Nee na maa ngi ñaan xéewal ak mucc jëme ko ci rasulullahi joo xam ni.
Su dee sëñ Ndiaye
xéewal googu ma koy ñaanal na fegaale lépp luy natt bu waroon a wàcc.
Waaw, mu ne
ak lépp luy alkande. Salaatu bii may ñaanal rasulullahi bu dalee ci kawam, na dàqaale lépp luy alkande ak lépp luy natt ba bu mu àgg ci xeetu yanant bi.
Tajurru mu nan laa tasoo bu ma soox.
Ba pare mu nekk nag salaatan boo xam ni dafay ñoddi ay xéewal diñ ko bijjil ak ay mébét dinu ko jox, ba pare bu ko dara rax di ko yàq.
Salaatan turaqi li naylil ola.
Muy salaat boo xam ni tamit dafay yéege ba ñu mën a àgg ci am lépp luy ak kawe.
Tuqawwil uqula bi aqdin saxiix.
Mu nekk tam salaat joo xam ni waxaatal.
Tuqawwil uqula.
Dafay dëgëral am xel, di ko sellal, di ko leeral. Waaw, ba pare di ko sellal. Da nga ma defal salaatu gu mel noonu ci rasulullah.
Salaatan tajuudu bi xayri munan.
Nga defal ma salaatu goo xam ni tamit daf may indil lépp lu may sàkku ci wàllu tab ak lépp lu may sàkku ci mébét, na ma ko joxaale.
Yazulu biha aybu nafsin wa ruux.
Mu ni nag bu boobaa nga defaale ma salaatu joo xam ni dafay dindiwaale lépp loo xam ni sikk la, ayib la ci yàpp yaram ak ci ruu.
Salaatan turini huna wajhahu.
Nga defal ma salaatu ci yanant joo xam ni daf may wan fii ci àdduna jëmmam, ma gis ko direct.
Ayaanan li yashfiya xalbil jarih.
Gis goo xam ne fàng lay def ci man, ma jàkkaarloog moom, mu dindil ma lépp luy sama ñëg-ñëgi xol ba mu deñ.
Salaatan turabbil musalli alladi.
Muy salaatu goo xam ni tam day yaraale jëmmi ki nga xam moo koy ñaanal, muy Cheikh Ahmad Bamba, da koy yaraale jooju salaat.
Dahaahu laayinu li shay'in muti.
Muy salaat joo xam ni tam day topp Yàlla ba wan ginnaaw saytaane, du ko mën a woo di ko jëme ci lenn loo xam ne.
Saraftu lisaani wa xalbi maan.
Nee nag léegi nag soppi naa kon sama làmmeñ, dégg nga, soppi naa sama yitteeg lépp, jëme ko nag ci yanant bi alayhi salaatu
ilal mubtaxa minhu xayru futuh.
Jëme ko ci ki nga xam ne nag mooy ki gën ki Yàlla sàkk, nga xam ni ubbikaay yépp moo ko yor, moom la ko Yàlla.
Ilal Mustafa al muntaxal mujtaba.
Maa ngi ñaan ci ki nga xam ni, xam nga, Muntaxa ak Mustafa ak Mujtaba yépp turu yanant bi la, waaye li muy firi mooy ku ñu sélectionné di ko tànn.
Anaytul karima shafian nasih.
Maa ngi ñaan nga defal ko nag salaatu gu sell koo xam day àndaaleeg di laabire.
Huwa al mu'tamal muktafil muktafa.
Mooy ki nga xam ne nag moom la Yàlla fegal lépp lu warul, mooy sàmm ñëpp, di aar ñëpp.
Bihi wal wakilul ajiru raboh.
Moom tamit mooy ki nga xam ni ci moom laa wakkiilu, ci moom laay sàkkoo mu may jox ay bénéfice.
Murabban murabbin rasulun nabi.
Mooy ki nga xam ni dafa yaru, waaye Yàllaa ko yar nag, waaye Yàllaa ko yónni tam.
Najiyul ilahil kalimul fasih.
Mooy ki nga xam ni mooy borom làmmeñ wi jot wi, éloquence la ko Yàlla may, ba pare di déeyaaleeg moom, ba pare sàmmal ko ba musal ko.
Jamilul muhayya dhakiyul ija.
Mooy borom xar kanam bi nga xam ne daa leer naññ ta rafet, boo jàkkaarloo moom fàtte say problème, waaye xel mi daa rëy.
Mabarrun maadun li kulli tarix.
Mooy ki nga xam ne Yàlla da koo wormaal, Yàlla da koo baaxal, Yàlla da koo génn ci lépp luy xotti worma.
Wa man yam
Bi kasfil kurabil.
Waaw, ay ca bismillah waay.
Bi litiqaa'i dunuux.
Waaw.
زعيم بكشف الكروب الذي يلوذ بالاتقاء دنوح حرام على من هدى أباه دخول جنان دخيلا تريح ومن لم يلجن جوع ينتظر بخل ثقيل ونار.
Yàlla na Yàlla musal ci lool. Nee na képp koo xam ne nag jaarul ci yoon wi yanant bi moome, mu yoonu lislaam, ngéeram mi mu teggi ko, ba liggéey Yàlla dina ko ngalaab sànni ko ci sawara su mett, kenn du ko mën a xettali.
تفونا على خيرنا بالله ذي المصطفى قد تفى بالرجوح.
Nee na tamit ñun ñi ànd ak yanant bi féete nañu kaw képp ku dul ñun ci kaw ànd gi ñu ànd ak moom, ndax moom bu ñu tegoon balance yëpp mu féete kaw mbindeef yëpp.
أديم امتدان لباري ندى جزيلي لو تنال الربوح.
Waaw, na ko ñu bàyyi.
Waaye damaa bëgg balaa soxna see lancé beneen question bi, dama bëgg ñu séq la tuuti. Soxna Uli am na question, soxna maam.
Daa am lu ngeen annoncé woon nag.
Waaw.
May bañ tam téléspectateur toog di xaar loola.
Lii ubbiku la.
Waaw, aywa.
Lii mooy ubbi kii bi. Damaa bëggoon, waaw, bismillah. Bismillah.
Waaye dafa am ñoo xam ne dañoo bokk ak ñoom jotaay bi, internet yi.
Waaw.
Ñu daal di joxe ay question yoo xam ne nag dañ ko bëggoon a laaj. Muy ñaari question rek lañ ci tànn, bàyyi soxna Uli mu joxe ko.
Donc internet YouTube yi dañu bëggoon xam Serigne.